Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Delsiwaat nañ ci fàttali gi ñuy fàttaliwaat wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sukkandiku ci téere bi di Riyaadu Saalixiin. Ñu tolloon ba tey ci buntu muñ. Jële nañ ci Abi Abdillahi Xabaab Ibnu Arat radiallahu taala anhu, mu ne mas nañoo jàmbat yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, fekk ko mu tëdd ci keroog kaaba gi njeganaayoo benn mbubb. Nee na ñu ñëw ci moom ne ko: waaw yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xanaa doo ñu ñaanal ndimbalul Yàlla? Xanaa doo ñu ñaanal Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala ci mettit wi ñuy jànkonteel ak coono bu metti bi ñuy teg? Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne leen: ña leen jiitu woon de daanañ ci jël nit gas am pax ba mu xóot, ñu suul ko ba mu des bopp ba, ñu jël ab si di xiiti bopp bi ba bopp bi def ñaari gaal, te du tax mukk mu dellu gannaaw ci diineem. Ne ko daanañ jël, ne leen daanañ jël nit itam jël weñ gu ñuul di ko jaarale ci aw yaramam, diggante yaramam ak wuy akub yaxam, ngir di ko mettital, ngir bëgg mu wedd diineem, waaye du tax mukk mu dellu gannaaw. Daan ne leen: maa ngi waat ci Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, mbir mii may woote muy diine lislaam, sunu boroom dina ko nangu, tey woote bi dana dem ba yéen ñii ñuy fitnaal da ngeen dem ba am kóolute goo xam ne képp ku jóge woon fii dëkk bi ñuy wax Sanha jëm xadratal mawt te mooy Yaman, du am dara lu muy ragal, dara lu koy dogaale, lu dul xanaa bu amee lu muy ragal Yàlla lay doon, wala till goo xam ne dafa yor ay gàtt, till ga bëgg a lekk ay gàttam, waaye duutu leen gisati mukk ku leen di fitnaal. Waaye nag yéen da ngeen a yàkkamti rek. Xadis boobu Buxaari yu moo ko nettali. Kon loolu liñ ciy dégg mooy nit ki lépp lu muy def rek, bu ko wóoree ne lu baax la, coono yam cay daj na ko muñ, te xam ne yàgg-yàgg rek li suñ boroom wax du dañ mukk, inna ma'al usri yusran. Ba tey jël nañ ci Ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu, mu ne bi nga xamee ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam xare woon na xare Hunayn, bañ jël màng ma ba am yuñ ci doon séddoo, yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam daf ci am ñoo xam ne daf leen a beral loxo, ku ci mel ni al Aqra Ibnu Xaabis ak Uyayna. Ñoom ñaar ku ci nekk yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam daf laa jox 100 giléem. Naka noonu itam ñi nga xam ne ay nit ñu tedd lañ ci giirug arab gi, ñooñu itam yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam beral leen loxo ñoom it, nga xam ne ëppalante nañ daal, am na ñoo xam ne ñoo ëppale ñeneen ñi. Bi mu defee loolu nag am benn waay bu waat ci Yàlla ne: wallahi inna haadihi qismatun ma udila fiha wa ma urida fiha wajhullah. Subhanallah. Waa ji ne maa ngi waat ci Yàlla ne séddale bii de du séddale bu maandu, teyit jëmmi Yàlla taxul. Bi mu waxee loolu Abdullahi Ibnu Mas'ud loolu metti ko lool, mu ne manit de wallahi la uxbiranna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi waat ci Yàlla ne lii mu wax dinaa ko wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bi mu ñëwee ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ko ko, fa taxayyara wajhuhu xatta kaana ka sirs. Nee na bi mu ko waxee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na kanamu yonente bi dafa sensé, xonq cuyu, mel ne cuub gu xonq. Nee na nit ñu xees ñi bu ñu amee lu leen metti seen kanam day xonq. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kanam gi xonq lool. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ni: fa man yaadilu ida lam yaadilillahu wa rasuluhu. Léegi kon kan mooy maandu bu fekkente ne Yàllaa ko yonente maandu wuñ kon kan mooy maandu kon? Bi mu waxee loolu xelam dem ci Muusa alayhi salaam, mu daal di wax ne: yarhamullahu Muusa, Yàlla na Yàlla yërëm Muusa, moom kat Loroon nañ ko lor ju ëpp ji ñu ma def, te teewul daf koo muñoon. Muusa ay nitam dañ koo sonaloon lool, waaye gis nga lañ ko doon teg lépp daf koo muñ. Moo tax xelam dem ci Muusa, mu ne yarhamullahu Muusa, Yàlla na Yàlla yërëm Muusa, ndax moom kat tegoon nañ ko lu ëpp lii ñu ma teg te daf koo muñoon. Kon nag naa muñ rek te xam ne nit ñi moom loo ci am rek na la doy. Nee na bi liy jàlle nag Abdullahi Ibnu Mas'ud daal di wax ne maa ngi waat ci Yàlla ne duutuma waxati mukk yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam lu mel nii. Lu ma déggati daal luy nuru naka su dul noona du ma ko wax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ndax rek keroog niñ gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mosuñu koo gisee noonu. Xadis boobu muttafaqun alayhi la. Ba tey jële nañ ci Anas radiallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ida araada allahu bi abdihi xayran ajjala lahu lhuqubata fi dunya. Mu ne sunu boroom subhanahu wa taala bu bëggee lu baax wala aw yiw ci ab jaamam da koy teg lu mel ne ay mbugal fii ci àdduna, maanaam day gaawe ay mettitam ak ay mbugal fii ci àdduna, muy daj ay coono, ay mettit, lu metti lu ne mu di ko daj, waaye fekk lam ko bëggal rek mooy aw yiw, lam ko bëggal rek mooy aw yiw. Mu ne waaye wa ida araada allahu bi abdihi char amsaka anhu bi danbihi xata yuwaafiya bihi yowma alqiyaama. Waaye nee na bu suñu boroom subhanahu wa taala nëmmul ci ab jaam yërmande, bëgg ci moom aw ay, nee na suñu boroom subhanahu wa taala da koy bàyyeeg ay bàkkaaram, lu mu def du ko wàññi dara, lu mu def du ko wàññi dara. Suñu borom mu mel ne sax wërsëgam day yokk, addunaam neex lool, suñu borom seetaan ko bàyyi ko noonu. Boo liggéey yomal xiyaam nag bu ñëwee ci àdduna, wala boog bu ñëwee ci yomal xiyaam, sunu borom subhanahu wa taala nag fayontoo ak moom mboolem jëf yu ñaaw ya mu doon def, su ko defee mu mujj doon ko perte dem safaanuk àjjana, wal xiyaas billah. Kon loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax a baax, nattu yi la sunu borom subhanahu wa taala di teg, tam wóor la ne yow yaa ngi ci jaamu Yàlla, yaa ngi ci li neex Yàlla, di jaamu Yàlla na mu waree, doon na lu jafe itam. Waaye bu la wóoree ne yaa ngi ca yoon wa rek, mboolem lu lay mën di dal tiis ak mettit ak ñàkk, lépp lu la mën a dal rek muñal, xam ne suñu borom dala koo teg fii ci àdduna, waaye boo faatoo rek mu jeex. Ndax amoon na ku ñëwoon ci Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu ne ko man de damay def lu baax, waaye daa mel ne lu baax li may def daf maa jigul. Yeneen Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu ne ko lu baax de jigadiwul kenn, maa nit bu nekkee ci lu baax te gisu ca njariñ, lu baax la muy def moom mooy wëri yeneen moroomam yu baax. Nee na buñ demee nag ba dajaloo nag ba ñëw këpp ci kawam rek, su ko defee nit ñëpp xam ne nekk ci lu baax rek amoon solo. Waaye naka noonu itam safaan ba itam noonu la mel, képp ku nekk ci ab safaan itam gisoo dara dal la, dara jotu la, nee na bul yaakaar ne daf laa jig, xamal ne lu bon loolu ngay def mooy wëri ay moroomam. Nee na buñ demee ba dajaloo ba takkatoo, nee na buñ ñëwee dal sa kaw ñëpp na xam ne nag lu bon baaxul. Noonu rek la demee, waaye jigadiwul kenn. Ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na màggug pay yi mi ngi ci màggug balaa yi, maanaam ni Sëriñ Tuubaa waxoon rek ne bi qadril kaddi taksibul maali, maanaam nit ki kem sab coono, kem nattu yi la Yàlla teg, kem balaa yi la Yàlla teg, na mu day ci mettit, nee na noonu la sa pay di gën a màggi. Moo tax ku la ëpp ay nattu ëpp la daraja fa sunu borom subhanahu wa taala. Moo tax yonente yi ñoo ëpp nattu ñëpp, ñoo ëpp balaa ñëpp, moo tax gis nga ñoo ëpp ñëpp daraja fa sunu borom subhanahu wa taala. Naka noonu nit Yàlla yi tamit noonu, ku la gën a metti ay nattu moo la gën a kawe fa sunu borom subhanahu wa taala. Mu ne itam Yàlla sunu borom subhanahu wa taala bu bëggee aw nit daf leen di nattu, maanaam Yàlla sunu borom subhanahu wa taala bu bëggee aw nit daf leen di nattu. Mu ne képp koo xam ne nag gërëm na natt boobu ko sunu borom subhanahu wa taala teg, nee na sunu borom subhanahu wa taala dina ko gërëm. Waaye képp koo xam ne nag sunu borom subhanahu wa taala daf laa teg am nattu, nee na nga mer ca nattu boobu, wala sax nga di ca jàmbat wala nga di ca xuntu, nee na loolu de ku ko def di nga dajeek merum Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Xadis boobu Tirmisi yu moo ko nettali. Ba tey jële nañ ci Anas radiyallahu taala anhu mu ne ku ñuy wax Talaa doonoon bàyyu jiitleem, amoon na doom joo xam ne dafa tawatoon. Nee na benn bis mu génn Sunu borom subhaanahu wa taala daal di moom xale ba. Bi mu dellusee ci kër gi daal di laaj xale bi nu mu def. Yaay ji ne ko ah, fi mu ne nii de ni mu dalee moom mosu koo dalee, fekk bëgg na ko wax faatu na, waaye waxu ko ko directement, ne ko ni mu dale rek mësuta dale noonu. Bi mu ko waxee loolu, Talha jàpp ne xale bi mi ngi ci jàmm. Fekk ndaw si dafa waxoon ne bu ñëwee bu ko kenn wax ne ko sa doom ji génn àdduna, bàyyi leen man ma wax ko ko. Bi mu defee loolu, soxna si tànqal ko raxasu, indil ko reer mu reer. Soxna si daal di waaj ni nga xamee ne noonu la jigéen baaxoo waajee ngir tëdd ak boroom këram. Bi nga xamee ne tëdd nañ ba noppi, soxna si ne ko dama bëggoon ñu waxtaan. Mu ne ko bismillah. Mu ne ko bu fekkonte ne dañoo abal nit dara mu faj ca soxlaam, ña ko ko abaloon soxlawaat ko ñëw di ko jël siwaat, ndax sañees na leen koo tere? Talaa ne ko déedéet, loolu kay kenn sañu ko, ku la abal moom bu soxlaa lam la abaloon danga ko ko war a delloo. Soxna si ne ko kon na nga sàkku tiyaaba ci sa doom ju góor ji, ndax suñ boroom kat moom na ko. Bi mu ko waxee loolu nag, Talaa daa di mer lool. Bi ko soxna si waxee loolu, Talaa daa di mer lool, daan ne ko lan moo tax nga bàyyi ma ba ma takk janaba, jëfandikoo séq ak yow ba pare takk janaba nii sa ngoogu ma sax nga naan ma sa doom ji génn àdduna. Daay ciy mer lool. Daa di ñëw wax ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bi mu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu xëyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ne ko ndax séq nga ak moom dara ca guddi ga? Mu ne ko waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kon Yàlla na Yàlla barkeel seen jote googu. Seen jote googu moom la suñu boroom subhaanahu wa taala barkeel bañ ba ndaw sa ëmb ca. Bi nga xamee ne nag aw matu mi ngi dikkal ndaw si, booba ci ab xare lañ jóge woon wala ab tukki, boo fekk Talha mi ngi àndoon ak soxna si ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan tukki wala bu daan dem ci xare bay wàññi ko, daawul ñëw guddi, yoor yoor la daan ñëw. Bi nga xamee ñëw nañ ba jub Màkka wala Madina, soxna si tàmbalee matu. Talha daan ne soxna si xam naa duma ko fi mën a bàyyi moom di ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daa di wax suñu borom ne ko yow suñu borom de xam nga ne ànd ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ma gën a lu ma mën a am, waaye mënuma fee bàyyi soxna si ak melokaan wi mu toll. Soxna si ne ko baye boo ñu dem de, ndax man li ma daan yëg ci mettitu matu yëguma ko ci mat ci ëmb bi, kon baye boo ñu dem rek. Bi nga xamee ne dem nañ nag ba agsi Madina, ci la matu woon ak gënee metti. Soxna si daal di am doom ju góor. Soxna si daal di wax ne bu ko kenn jox dara, bu ko kenn nàmpal, bu ko kenn jox dara, nañ ko yóbbu directement ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal di wax Anas jël ko nga yóbbu ko. Anas jël ko yóbbaale ay tàndarma yoo xam ne bi mu àgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko yëy ba mu mokk, daal di koy taqal ci gimiñu xale bi, daal di koy taqal ci gimiñu xale bi. Ndax loolu dañ koy sopp lool ci gone guy door a juddu, balaa mos dara ñu ñamal ko lu neex ba noppi. Bi nga xamee ne def na loolu moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daal di koy tuddee Abdullah. Wax nañ ne Abdullahi moom yi Yàlla dimbali woon na ko ba amoon na lu toll ci 9 doom yoo xam ne benn bu ci nekk mokkaloon na alquran lool. Te loolu mi ngi ko amee ci barke boobu leen yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñaanaloon. Waaye gis nañ ne itam muñ gu rafet ci soxna si gi nga xam ne moom la am, ak dal gi nga xam ne itam moom la am ci ñàkk doomam, waaye mu muñ nangu ne lii suñu boroom subhaanahu wa taala moo ko def, mu muñ ko te amu ci benn na njàqare, amu ci itam benn naqar. Kon nit ki lépp lu mu ñàkk rek na xam ne suñu boroom subhaanahu wa taala moo ko ko xañ. Suñu boroom bu la joxee nit jëlaat ko coobareem la, kon la la ca war rek mooy nga muñ ko ngir jëmmam subhaanahu wa taala. Sëriñ Tuubaa mas naa am benn dëkk bu mu demoon toog ci benn taatu garab.
Dégg benn soxna suy yuuxu yuuxu yu metti. Sëñ Tuubaa woolu ko mu ñëw, mu ne ko baa jàmm la? Mu ne ko damaa amoon doom ju jigéen, mu dem ba toll ci mata dem kër, sunu borom jëlaat ko. Mu ne ko dañ la ko mayoon am dañ la ko dénkoon? Mu ne ko dañ ma koo dénkoon. Mu ne ko waa ndénkaan luñ la dénk boroom di ko jël, nga di ca yuuxu ba ñëpp di dégg sa kàddu, xanaa kon fa soo ko woon a delloo? Soxna si na tekk. Kon gis nga loolu nit ki mi nga kon lépp lu dal doomu aadama rek na ko muñ te xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala moo ko teg ak lu mu metti metti. Kon mbokk yi, xam naa foofu la ñu yemale waxtaan tey, di leen jox dig daje ci beneen bind insha allah, te xam naa mooy bind bi ci mujj ci buntum muñ. Di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala may ñu ak matal bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.